Weeru koor di weeru sell, gis nañ ne waxtu wi fu mu jotee, mbokk yi yëppay jëfee li nga xamante ni moo nekk jàngale Borom bi subhaanahu wa taala. Ren nag weeru koor, gis nañ ne am nañ li nga xamante ni moo nekk mbas mi, nekk mbas mu lëmbe àdduna, rawat na mim réew di Sénégal. Association collective des jeunes de Karang daan nañu baaxoo di amal spécial Marmite du Cœur ngir dimbale ko ndongo daara yi ak sëriñ daara yi ci biir Karang ak li ko wër. Tey nag mu méngook 10 fan ci weeru mai, collectif des associations des jeunes de Karang ñoo amal spécial Marmite du Cœur, dimbale ñi nga xamante ni moo nekk sëriñ daara yi ak ndongo daara yi, ngir ñu daal di xeex li nga xamante ni moo nekk mbas mi di Covid 19 ci mim réew, rawatina Karang. Ci biir loolu la ñu doxantu, suñu naataango fekk fa Ansoumana Samb, chargé de la communication de collectif d'association des jeunes de Karang, ngir mu leeral ñu ay faram fànce lan moo waral lii am tey ci biir Karang ak li ko wër.
Man la Ansou Samb, ñu gën ma xam nag ci Filincu fii ci biir Karang, nekk ki nga xam ne maay chargé de la communication di collectif association jeunes yi nga xam ne ñoo nekk biir Karang fii.
Waaw, d'accord. Tey ñu gis ne yéen a ngi def benn acte boo xamante ni acte noble la. Lan nga mën a wax tey askan bi lay seetaan, ban décision moo waral tey ngeen def ko nii tey?
Waaw, tout juste rek di sant Yàlla tamit, di julli ci Yenent bi aussi. Comme niñ ko daan defee at yi yëpp passé, li nga xam ne nii mooy Marmite du Cœur, moom lañ initié woon fii ci biir Karang, te ñi ko doon def mooy Border Boys. Ñu dem ba ci biir ñu yaatal ko, créer li nga xam ne nii mooy collectif des associations yi nga xam ne nii moo nekk ci biir Karang fii ci biir Karang Poste. Donc de ce fait yàgg nañ di def initiative bi, mais ak ci beneen anam lañ ko daan defee, maanaam dañ doon togg ndogu di ko yóbbu ci li nga xam ne nii mooy garage beeg frontière bi, muy Amdalaay ak croisement bi, di ko jagleel gan yi nga xam ne ni ñoo nekk ci yoon bi di tukki di dem ak ñëw. Ñooñu leen ko daan jagleel, di leen jox ndogu chaque weeri koor. Ren nag ak Covid 19 bi nga xam ne ni moo lëmbe réew mi, lëmbe àdduna bi tamit, ñu gis ne rassemblement yi aussi dañ koy tere. Ñu ne nañ changer beneen stratégie boo xam ne ni dinañ ko organiser, mooy li nga xam ne nii mooy ndogu bi. Ñu gis ne daara yi ñu ngi ci biir dëkk bi, te ñoom tamit yittewoo nañ lool li nga xam ne nii mooy ndimbal li, parce que ñoom tamit affaire bi da leen laa tout trop si li nga xam ne ni mooy couvre-feu bi. Daanaka taalibe yi duñ génn ci timis weesoo. Moo tax ñu ne nañ defar ndogu li, yóbbul leen ko ñoom tamit, daara bu ne bi nga xam ne mu ngi ci benn quartier, parce que association bu ci nekk am na ci quartier boo jokk, am na ci quartier boo dëkk tamit. Moo tax ñu ne quartier bu ne dañ fa jël benn daara, yóbbul sëñ daara bi li nga xam ne mooy ndogu, mu ndogu ci moom tamit, barkeelu ci li nga xam ne nii mooy ndogu li mook ay taalibeem. Loolu nag initiative bi nag association yëpp ko jël, muy collectif bi. Association bi nag président yi bari nañ fi. Kii nii di Abdoulahad Fall, moom moo nekk li nga xam ne mooy président collectif bi, moom mooy suñ président, man maay seen chargé de communication. Kii tamit président ànd jëf la, nga xam ne ni moom koñ kasumay la dëkk. Ñii waa jàmm gën lañ, waa AJDD. Ñoom tamit gis nga ñoom tamit ñëw nañ def seen participation. Waa Border Boys ñu ngi fi, gis nga waa Amdalaay ñi nga xam ne ni waa Sanc ñu ngi fi nii. Ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax tamit, parce que tamit dañ dagg seen yitte ñëw pour defar li nga xam ne nii mooy ndogu bi, pour ñu yóbbu ko mun a yóbbu ci daara yi tamit, ñoom tamit ñu gis seen bopp. Loolu moo nekkoon acte bi, moo nekkoon initiative bi, moo waraloon lii yëpp, voilà.
D'accord, gis nañ ne sëriñ daara yi mu ngi jegloon li nga xamante ni moo nekk ndogu bi. Tey yan message ngay lancé fort ñi nga xamante ni ñu bàyyi xel ci la télévision?
Voilà, tout juste dañuy wax ne rek tamit ci weeru Ramadan lañ nekk tamit. Nit ki tamit lépp loo def ci li nga xam ne ni mooy weeru Ramadan bi rek, yaakaar naa doo ko perte. Yokkute rek nga ci am, mais doo ci am tamit li nga xam ne nii mooy maanaam wàññi wàññi wala li nga xam ne nii mooy arrière la wala dellu ginnaaw. Su la yokkul rek mënut laa wàññi. Te yaakaar naa lii ñuy def nii tamit yàgg nañ di ko def, te tamit ñu ngi tamit ñaan tamit aussi bépp association bi nga xam ne nii mu ngi ci dëkk bi, mais tamit nekk hors tamit ci biir dëkk bi tamit, ñuy def li nga xam ne nii mooy acte bi. Ñun Karang de yàgg nañ di ko def, te ñaan nañ Yàlla aussi incha Allah di continuer di def acte bi tamit at bu munti nekk ñi koy def, di ko jagleel li nga xam ne mooy daara, jagleel ko tamit ñi nga xam ne ay passager la, ñi nga xam ne dañuy voyager aussi, ñu leen koy jagleel. Ñu ngi ñaan da association wala bépp mouvement bu munti doon, muy ci biir dëkk bi, muy ci biti dëkk bi tamit, ngay def li nga xam ne ni moom la collectif des associations de Karang lu ñuy def, yéen tamit ngeen góorgóorlu ci loolu di ko def. Yaakaar naa bu ñëpp defee ni collectif bi rek, yaakaar naa pour ñu dimbale nit ñi rek dina yomb.
Te association collectif bi tamit yënguwul rek ci weeru Ramadan bi, am na ci yeneen acte social yi nga xam ne nii ñu ngi ciy yëngu aussi tamit, yu demee ni xam nga tali bi defar loo xam ne nii pour wàcceekaay yi nga xam ne fa la moto yi di jaar ak oto yeeg charrette yeeg yooyu noonu. Aussi tamit suuf si nga xam ne tamit dafay yéeg ci kaw tali bi tamit, léegoo dañuy jàpp ay journée di ko dégager, def ay journée de nettoyage, yooyu yëpp ak collectif bi mu ngi ciy yëngu aussi tamit. Voilà.
Léegi ma bàyyi la benn site bu bees tak mu nekk Info Karang bi nga xamante ni day joxe information temps réel. Ñi lay suivre, lan nga mën a wax pour ñu daal di abonné directement si site bi?
Voilà, ñu ngi gërëm tamit ki nga xam ne ni tamit moo am initiative bi tamit créé li nga xam ne ni mooy Info Karang. Loolu tamit ñun daf ñuy neex, daf ñuy nett, dina yombalal aussi tamit ñun tamit suñ communication aussi tamit à travers ce site tamit. Di nga gis ne di nga pour nga passer information wala passer sa message rek dafay yomb. Loolu tamit ñu ngi ci sargati nga ki nga xam ne tamit moo créé li nga xam ne ni mooy site boobu noonu tamit, parce que buñ ne Karang rek ñëpp la, muy paa, muy mag, muy xale, muy ndaw, muy góor, muy jigéen tamit, ku ci nekk war nga ci sentir sa bopp. Di wax ne tamit képp ku amati information booy jàllale, demal nga gis ki nga xam ne nii moo yor site bi wala soit ki nga xam ne ni moo géré loolu noonu muy Info Karang, mu jàllale la say message, ku ci nekk mun see jot. Waaw, dégg nañ nag rumeur bi tamit, gaa yi ngi commencé nañ ci waxtaan tuuti tuuti muy Info Karang tamit. Gis nañ seen liggéey tamit, rafetlu nañ ko aussi tamit. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waa Info Karang. Gàcce ngaalaama, ci kaw ci kanam rek.